أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وخير خديمه وسلم. Mbokk mi, yow mi déglu waxtaan wi, noo ngi sakku ci yow nga julli ci ngën gi mbindéef sallallahu alayhi wa sallam, donte danga naan sallallahu ala Muhammadin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Nu ñëwaat ak yéen ci fukkeelu waxtaan ci fukkeelu fan ci koor gi. Mbokk yi, ñu wéyal rek kon waxtaanu démb wa. Luqmaanul Xakim dafa dénkoon doomam ja ne ko: yaa bunayya amrun laa tadri mata yalqaaka istaid lahu qabla an yufaaji'aka. Dane ko mbir moo xam ne xamoo kañ lay dajeeg yow, waajal ko bala mu laa bett. Mbir moomu nag mooy dee. Am na kenn ci boroom xam-xam yi ku ko tudde karbun bi yadi siwaaka laa tadri mata yaxshaaka, njàqare wala tiis wu nekk ci loxol keneen ku dul yow, te xamoo kañ la la koy sotti, xamoo kañ la la koy muur. Loolu mooy dee ak ñàkk xamu waxtoom. Nit ki bu nekkoon ci barab bi gën a rafet ci àdduna, nekk fa ak bànneex yi gën a rëy ak po mi dàq ci po yi, ba noppi di xaar ku war a dugg ci mbugal ko, du yëg ca bànneex yooya dara. La fa nekk la muy neex neex, la muy rafet rafet, gisatu ko, ndax mi ngi xalaat nooyi gum nooyi gune ne malakul mawti léegi mu dugg ci jël ruuxam ak mettit bi muy àndal. Ñi ëpp ci nit ñi nag duñu xalaat dee, duñu ko waxtaane, bëgguñu sax ku koy waxtaane, te loolu moo leen di yóbbee ñuy sàggane Yàlla, sàggane ay ndigalam, sàggane ay tereem, ñuy xuus ci caaxaan rekk ak lu naqar Yàlla. Léegi-léegi ngay dégg ñu naan bu ñu kenn rey te suñ dee jotagut, àdduna des koy dund, naan il faut profiter des plaisirs de la vie, lu leen neex nekk ca ak na mu leen neexe. Li gën a daw yaram nag mooy mag muy caaxaan, nga xam ne waroon naa toog xalaat ne li mu am ci at du ko dundaat, wala boog bu ko dundaatee ci coono lay doon, waaye terewul muy wéy rekk nekk ca caaxaan yi ak poma. Danga leen di xool, yërëm leen, tiital leen, di leen ñaanal Yàlla soppi leen, waaye ñoom lañu nekk ña nga cay bëgg, jàppe ko lu normal, te moo ne de man dee mën na leen caa fekk. Te nit ki ca la mu dee rekk ca lay dekkee, kon loo bëggut dee fekk la ca bu ko def. Lii nag ak réer rekk ko waral, ak woru, jàpp ne lañu nekk dara lu ñaaw nekku ca te dara du leen ca fekk. Loolu bokk na ci bàkkaar yi gën a rëy, ni ñu ko waxe woon ci waxtaan yi jiitu, muy al amnu min makrillah, wóolu pexem sunu borom subhanahu wa taala. Mbokk yi, dee mën naa ñëw waxtu wu ne, mën na laa fekk fu ne, mën na laa fekk ci lu ne tamit. Kon ñu war a góor góorlu bay nekk ci lu Yàlla gërëm, ndax buy ñëw fekkuñu ca. Te dee day, mbokk yi, metti na metti woo xam ne ku ko dul xalaat, boo yeboo def lu la neex, waaye bu lay dikkal di nga xam ne Yàlla benn buur la, te ku ko ragalut tamit sàkk na loo ragal moom suñu borom subhanahu wa taala. Mbokk yi, nañu taraayu mettit wi ngay yëg booy sukuraat, ki ñuy nocci ak ruuxam rekk moo ko xam dëgg-dëgg. Waaye de nañu xam ne yonente yi salawaatullahi wa salaamuhu alayhim ragaloon nañ ko lool, awliyaaw yi tamit ragaloon nañ ko lool. Sallallahu alayhi wa sallam daana ñaan boromam mu Ba buy ñëw mu woyof. Daan wax: "Allahumma a'inni ala sakaraati almawt." Sayyidina Alxasan radiallahu anhu nee na sallallahu alayhi wa sallam day fàttali dee aku mettitam banaan: "Huwa qadra 300 darbatin bi sayf." Nee na bu ñuy nocci sag ruux day mel ne dañu laa tiim ak jaasi, gor la ko 300 yoon. Te sallallahu alayhi wa sallam miy ñaan Yàlla woyafalal ko ko mooy ki gënal Yàlla ci mbindeef yi, mooy ki gënal Yàlla ci lépp lu mu bind. Sayidatuna Aïcha radiyallahu anha nee na ni ma gisee rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam doon sukuraate, metti bi mu doon yëg tar na tar goo xam ne ñëwuma kenn ci ak deegu woyof. Loolu mooy segam ci ngën gi mbindeef la mettee nii, beneen jaam waxi nopp. Ndax moom sallallahu alayhi wa sallam ba mu tollee ca waxtu woowu da doon wax: "Laa ilaha illa allah, inna lil mawti sakaraatun, laa ilaha illa allah, inna lil mawti sakaraatun, laa ilaha illa allah, inna lil mawti sakaraatun", di ko toppoo. Loolu di wane ne kon metti woon na ci moom lool lool lool. Kon ñun xawma fu ñu jëm. Seydina Ali karamallahu wajhahu nee na: "Walladi nafsi bi yadihi la alfu darbatin bi sayf ahwanu alayya min mawtin ala firashin." Mu ne waat naa ci Yàlla ne ñu caw ma jaasi 1000 yoon moo ma dàqal dee cib lal. Te moo ne de dangay gis ku faatoo cib lalam ñu naan deegu sedd la dee, fekk yaa umpale rekk ki doon jël si ruuxam na mu ñànge ak melowu raglu wa mu yor. Xool ko rekk moom Azraïl mi jël si ruux yi doy na mbugal, xool gi rekk doy na mbugal, dolli ca mettitu nocci ruux gi nga xam ne cër bu ne da koy yëg metti lool, siddit gu ne di ko yëg metti lool. Misaal nañ ko sax ne mi ngi mel ne ñu jël taxasub dëkk roof ko ci sa yaram wi, fu ne ak dëgg nekk fa, menn ponkal jekk-jekk rekk féq ko. Kon loolu metti na lool. Dina mel ci ki nga xam ne moom lañu nocci ruuxam ne 1000 at, doonte yow danga koy xool mu mel ne xefu bët ci yow. Seydina Isa alayhi salaam daana wax naan: "Yaa ma'shar alxawaariyin, ud'u Allaha taala an yuhawwina alayya hadihi sakra." Na ngeen ma ñaanal Yàlla mu woyofalal ma dee buy ñëw, ndax rekk ragal gum ragaloon mettit wa. Nettali nañu ne dafa am mbooloo ci waa Israël mu doon dox ba romb ay armeel, ñu waxante ci seen biir naan: "Waa bu ñu ñaanoon Yàlla mu yëkkatil ñu kenn ci ñi tëdd fii ba ñu laaj ko nu dee mel nag." Bi ñu ñaanee Yàlla wuyu leen, am ku génn ci bàmmeelam koo xam ne ni mu daan jaamu Yàlla dafa def jeexital ci jëxam, ndax jaamu Yàlla gu metti gu mu nekke woon. Ne leen: "Lu ngeen may doye?" Daldi ne leen: "Ba ma tëddee fii ak léegi mat na 50 at, waaye ba léegi maa ngi yëg mettitu dee wi ci sama xol, ba léegi mettit wi dalagut." Lii boo demee ci téereb Ihya Ulumuddin bu al imaam al Ghazali danga ko ca fekk. Al Awzaa'i nee na: "Balagana anna al mayyita yajidu alama al mawti maa lam yub'ath min qabrihi." Ki dee day yëg mettitu dee wi ba keroog ñu koy dekkalaat, kon ba keroog yawmal qiyaam. Te malaaka mi jël ruux yi, bokk yi, nee nañu bés bu set dina dugg ci kër gune ay yooni yoon, di xool xar kanamu ku ne ay yooni yoon, lépp di déglu ndigalu jëlal ruuxuk diw. Mbokk mi, yow miy déglu waxtaan wi, noo ngi sàkku ci yow nga julli ci ngën gi mbindéef sallallahu alayhi wa sallam, donte danga naan sallallahu ala Muhammadin, allahumma salli ala sayyidina mawlana Muhammadin annabiyi al ummi wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi wa sallim. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.